Ah. Ala kii sama gars yi.
Waaw.
Ah, mercato bi ubbi na de. Ah gars yi, mercato bi ubbi na de. Modou Anta bu fan léegi laay wax.
Modou Anta bu Gaston Production.
Ah, Modou Anta bu
Gaston Production.
Kon de xam naa ne Babacar pour mu dugg sa làmb dina jafe de. Babacar soo ko fekk Gaston Production la nekk léegi de.
Yàlla baax na, lépp mën naa am. Incha Allah rabbi.
Mais lan moo la yóbbu Gaston Production?
Kan man?
Waaw.
Waaw, Alaaji Ba, maa lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Di siyaar, di nuyu aussi tamit kilifa gi, Sëñ Babacar.
Waaw, bu baax.
Tamit suñu grand, wax dëgg Yàlla. Jiitu ñu ci affaire bi te xataluñu ci benn yoon tamit.
Dëgg la.
Di la bëggee, di nuyu waa Iba Kane TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Dëgg la.
Waaw, ba loolu rek lu war a am rek. Destin de jële rek.
Lu war a am.
Xam nga rek, nit ki moom boo nekkee fenn moom di fa liggéey moom. Bu fa sa wërsëg jeexee rek da nga fay jógee, mënatoo fa toog. Noonu la fa demee.
Babacar, Modou Anta dem Gaston Production yoon la wala?
Ah, bien sûr.
Bien sûr.
Parce que Gaston Production benn du structure bu ndaw, structure bu mag la. Yaakaar naa ne Gaston Production bu doon ba mu juddoo la dugg ci wàllum média, kon tey waxatuñ ko. Kon tey télévision la ñuy wax, rajo la ñuy wax, leneen lañ, journaux la ñuy wax. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais nag wolof ay wax faral di wax ne lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Xëy na bi ñu demee ba ñëw ci les années 2000 comme 2022 ay 2021 jàppal bàyyi. Ci la gis ne war na am tamit moom fu nga xam ne dina fa jàll ay programme yoo xam ne moo koy moomal boppam. Mu ubbi Gaston Production, mu am seen YouTube, am yëpp.
Yow tey bu ko Gaston jëlee, lu tax mu jël Modou Anta?
Loolu qualité am la, liggéeyam. Parce que li tax ma ne la qualité am la mooy mu doon ta macha Allah, xam nga làmb ñu bëri ñu ngi ciy wax. Mais boo ñi ciy wax ñi ciy ëpp ñi man la ñu mel, maanaam la ñuy wax xamuñu ko. Moom nag Yàlla dimbali na ko ba maîtrise na sujet bi, macha Allah, xam na làmb ji, xam na xale yi, te itam sawar na.
Dëgg la.
Te loolu mbir boo ko bëggee xam ko ba pare sawar, mu jaral la lu ne. Maanaam mérito nga ci lu ne. Modou Anta mérito na sax plus de ça. Yaa ngi dégg? Parce que loolu nag li ko ko may du dara lu fonk li muy def. Yaa ngi dégg? Jox ko cër. Te itam ah loolu nag su nekkee ci yow, dama gëm ne rek encore une fois maanaam lépp day ñëw.
Boo koy yab, lan nga koy yabee pour mu dem di liggéey Gaston? Loolu boo koy yab, lan nga koy yab?
Lu ma koy yebee rek mooy mu xam ne tey moom niveau bi mu fekk Gaston Production ci wàllum YouTube ak yu mel ne ki noonu yu mel noonu, maanaam moom tey lañ koy xaare mooy défi ba mu relever ko. Bu mu sukkandiku tamit ci événement yi Gaston tëgg pour liggéey, déedéet. Moom na sukkandiku moom ci talaawam ngir yóbbul Gaston Production li mu am. Bu fa ak ñoom lañ la ñu am, buñ ko dajalee, boo ko defee plus ak moyenne mu nekk résultat. Ça veut dire que moom na mu daan def ci làmb na continuer di def noona. Bu ko defee tamit ñoom tamit ñu jàppale ko mu mën a def la mu daan def feneen fi nga xam ne jot na fa jaar. Mais encore une fois li ma koy yebe rek mooy et puis tamit mu boole ci muñ, parce que ñun ñëpp ku ci ne foo nekk rek sa kër gi nga moom sax Iba dafa joxe dépense, da nga fay gis loo neexul, mais da nga koy muñ. Yaa ngi dégg? Mu muñ, gën a liggéey liggéeyam, wan leen lu nga xam ne ni dina tax ñoom ah lañ ko fa ëndee ñu bañ kaa réccu. Parce que Père Gaston tamit moom royukaay la ci côté làmb ji nga xam ne moom la ñuy def tey, parce que ñun ci lañ ko xamee. Mais royukaay et même en même temps royukaay la ci liggéey, parce que yaakaar naa 92 ba 2022, est-ce que du 30 ans xaw ma?
30 at.
30 at boobu boo ko génnee ci at yi mu doon, est-ce que du jeexal?
Waaw, fekk mu ngi raam.
Man bokk Kon jeex na 92 kon.
92 laa judd.
Loolu Gaston dugg si Mu judd 92.
Et voilà. Kon kooku xam kooku nekk ba fi ba tey, Yàlla na fi gën a yàgg di liggéey di liggéey ba yegg si fii tey. Nga xam ne làmb dama naan tey Gaston Mbengue da ko gën a yëngalaat, parce que bi mu dellusiwaatee làmb ji dafa gën a jaxaat, gën a amaat beneen tournure boo xam ne tey gis nga événement yi ni mu jaxasoo léegi, làmb ji ni mu yëng, gis nga c'est Papa Sow barki dem. Kon Modou Anta encore une fois loolu nag bu ci tegee tànkam, yaakaar naa ne fi mu jëm dina fa war a mën a yegg. Te itam bi ci des mooy maag mooma yem li may wax rek, ab kaw kaw la. Waaw, ba mu fi ñëw mbuus la fi indi.
Waaw, mais Modou Anta kon xam naa ne xaalis bu bari lañ ko jox de pour mu jëlee ko fële.
Jar na ko.
Modou, tontul ma loolu.
Jar na ko.
Xaalis bu bari lañ la jëndee.
Alaaji Ba, ñun moom bu fekkee ne xaalis moom xama rek mooy loolu, parce que fee ma nekk aussi tamit ñi ngi ma doon fay lu baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla maa ngi fa doon liggéey nice, aw ma fa benn problème. Xëy na nag sama wërsëg moo fa jeex rek ma jóge fa, mais ay xaalis du loolu. Ñun Iba, comme Babacar ni mu ko waxee rek, man ak moom dañ daa daje ci mbapat yi. Man ak moom yaakaar naa teewe nañ Ada Fass mbapat ba tàyyi boobu moom yoragul micro, man yoragul.
Mooy jamono yi ngay bëre ne jamono yi may bëre, xam nga mbër la woon nag.
Ah, moom mbër la woon.
Bu ci dugg la tuddoon bi muy dëkk benn tali. Bu ci dugg.
Bu si dugg.
Waaw.
Est-ce que mosuma ko bind sax?
Waaw, da daan bëre benn tali.
Kii bu soo mel ni bu si dugg.
Jamono yi li ma lay wax nii du caaxaan de. Moom ak Faali.
Dëgg la.
Faali sax ñoo ko, ñoom ay Faali ñoo ko jiitoon. Mais moom bu ci dugg ay fay biram des na de.
Faali ay Fay Biram.
Ay Boy Dakar.
Boy Dakar. Yaa ngi dégg?
Ay Papalaay bu Pikine.
Ak Papalaay, voilà.
Caatu Père Diaw.
Caatu Père Diaw. Ñoom ñoo doon bëre foofu noonu, terrain bi nekk côté kër suñu papa Mansour Mbaye, terrain Ngelaw.
Terrain Ngelaw.
Waaw, léegi damay poser benn question. Ñu woo ñu fi face to face, dernier face to face Siteu Papa Sow à 5 heures. 17 heures benn kenn ki nekk fi, benn adversaire bi Papa Sow, keneen ki ñu mu ngi jonwaar. Yéen ñin ñi lan ngeen di jàngat si loolu?
Waaw, loolu moom dama naan bon, promoteur bi pour man def na li ko war.
Waaw.
Parce que li ko war mooy taxawal na combat.
Waaw.
Def na ay face à face am. Bàyyi na presse bi ñi ci ñu liggéey ci ni ci war a liggéey. Événement bi ku ci ne def nga ci li nga war a def. Mbër yi bëri nañu. Mu jeex te defe naa bi mu jeexee ba tey dégguma ci ñaari camp yi mbër yi kenn ku ci ne promoteur bi yoral na ma 100 francs. Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne lu des tey mooy dernier jàkkaarloo.
Waaw.
Ñu war a jàkkaarloo.
Waaw.
Ngir finaliser tàggatoo ak promoteur bi, ku ne wutiwaat leneen. Moo xam promoteur bi dafa tëggaat wala déet.
Waaw.
Defe naa retard warta am.
Warta am.
Déedéet.
Déedéet.
Parce que li tax mooy tey Siteu, man Babacar du maa ko mën a fay 10 000 francs, yow Iba Kane mënu ko, Modou Anta mënu ko, Papa Sow mënu ma koo fay 10 000 francs, Xaadim Seck mënu ko.
Café Touba sax mënuloo ko.
kon nag Et voilà, kon ñi leen di fay xaalis tamit nañuy defa seen collaboration ak ñoom, nañ koy gën di rek di ko defar ba muy gën a rafet, du ci yàq dara.
Waaw. Dëgg la.
Siteu nag nekk na koo xam ne mbër la bi nga xam ne tey dama naan mbëru réew la, parce que loolu la Yàlla dogal ci moom.
Waaw.
Bu génnee dem fenn sax, man naam balaa fay jógee pour duggaat fi mu jëm Day jafe.
Day jafe.
Ndax la preuve, barki dem ba ma ko fekkee jàmm gën mu xëy di nuyoo, defe naa damaa mujj man fay sama caméra sonn toog bàyyi ko, parce que bu xëyee këram 10 heures ba 17 heures ci biir secteur boobu, kër gu ne mu dugg fa, kon kii am du yomb. Mais itam du tere rek yu mel ni mu gën ci bàyyi xel quoi, mu gën ci bàyyi xel.
Muy respecté contrat. Modou Anta.
Yaa ngi dégg.
Waaw, li ma si wax mooy comme li Père Gaston wax sàng rek. Bu fekkee ne moom da nga leen di woo pour kaay leen jël si xaalis, moom duñ tardé moom.
Dëgg la.
Heure bi nga leen wax moom dinañ ñëw jël moom, mais or leneen ay signature yooyu moom day xaw a am retard. Mais comme ni ko Babacar waxee nag, tey Modou Anta mën a jóg ñëw arène nationale te du ci am jafe-jafe. Bokkut ak Siteu, bokkut ak Balla Gaye, bokkut ak Ama, bokkut ak Modou Lo.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo xam nit ñoo xamante bi nii, na ma Yàlla baal, tey buñ demee dëj sax dañ koy suppali ngénte. Buñ demee dëj rek embouteillage lay doon. Kon buñ duggee benn affaire, bala ñu faa jógee beneen affaire lay doon. Siteu xanaa tey mu jógee feneen jubal si fii directement, mais bu doon jàmm gën la jógee ne maa ngi dem def sama dernier face to face ak Papa Sow, mënu ci dara.
Convoi koy
Dañ koy topp convoi comme kuy dem stade. Loolu jagleeg suñu borom la. Mais aussi tamit nañuy gën a veiller ci loolu. Comme Yàlla dogal na nag moom moo am ndam. Wax dëgg Yàlla moo fi war a na jiitu. Bu Papa ñëwee mu dalal ko. Mais nag xamuñu lu ko téye, mais nag Yàlla na nekk jàmm, parce que moom tamit ndaanaan la, Papa Sow ndaanaan la. Ñu leen di boole ñoom ñëpp naa leen félicitation, duñ ci encouragé kenn, parce que ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kenn démérité wul quoi.
Ñoom ñaar, Papa Sow bàyyi lamb, lan ngeen ko dundee?
Waaw, Papa Sow de pour man sama gis-gisu bopp, olof nag nee na kenn du net li géntu jàmbur. Yaa ngi dégg, nit ku ne moo xam li mu yëg ci boppam. Mais Papa Sow tey def na 20 ans de carrière saa yaakaar naa 2022 la dugg, 2022.
Waaw.
2002 la dugg ci làmb.
Ba 2022.
Ba ñu ngi ci 2022. Muy 20 at. Defe naa loolu ku fi gane woon àddina ak tey, bu dee jigéen nga, am nga boroom kër.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ba am ay doom. Bu dee góor nga itam, mën ngaa yor soxna ba mën a yor kër.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne tey te longévité carrière boobu mu def, Yàlla dimbali na ko macha Allah ba carrière bi rafet na.
Waaw. Dëgg la.
Tey defe naa mbër yi nekk en activité di bëre moo cëpp lay victoire.
Waaw.
Te itam bëre naak ndaanaan yëpp. Bëre naak Modou Lo, bëre naak Balla Gaye, bëre naak Ama Baldé, bëre naak Paul Maurice, bëre naak Tonnerre, bëre naak
Waaw.
Tafa Boy Les
Tafa Boy Bambara, Les numéro 2, Baye Mandione, Birahim 2, Aliou Mané, Santa Ñing, Cheikh Ngiran, Rajaxe Pikine.
Rajaxe Pikine.
Papa Sow bëri naak mbër yëpp, boo ko ndaanaan yi làmb yëpp bëri naak ñoom.
Dëgg la.
Tey ñi tee làmb ji ñëpp Papa Sow bëri naak ñoom. Kon kooku nekk na mbër boo xam ne tey rek bu ñëwee nag ba ci cadre bi mu ne day bàyyi.
Waaw.
Man personnellement man gënalu ma, parce que bëggaatoon naa gisaat Papa Sow. Papa Sow bu war a jàkkaarloo guy gi dama doon neexaat.
Waaw.
Papa Sow bu war a jàkkaarloo war a Moussa Ndoye bu yaraax daf may neex.
Diène Kaïré.
Moo jéen sax ñu ngi koy wax, mais dama naan xalaat ne loolu du mën a nekk, ndax la tax mooy damay xalaat relation ba Papa Sow di am ak Boy Kaïré.
Papa Sow Diène Kaïré.
Ama neex.
Parce que da koy jël doom, mais ama neex sekk ak Papa Sow.
Ama neex.
Mais nag bu ne day bàyyi, ah desu ci man dara nag lu dul ñaanal ko Yàlla mu dem ak jàmm.
Waaw.
Mais mbër la moo xam ne daal maanaam wax dëgg Yàlla Durant carrière am ba ni mu taxaw tey ne day bàyyi, defu fi loo xam ne nit mën na ko koo sikke.
Modèle la.
Man de gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Modèle la tey ci mbër yi, modèle la ci jeunesse, jeunes yi nga xam ne ay mbër lañu. La preuve, adversaire am ci moom nga koy xamee.
Dëgg la.
Ndax keroog mook Siteu defante nañ fi liggéey bi loo xam ne lu daw yaram la. Siteu dafa jooy.
Ndeysaan.
Dafa jooy te yàgg nay wax loolu moom Siteu ne ko man sama royukaay nga, dama la doon support, dama laa bëgg. Yaa ngi dégg? Loolu nag li koy may nit Iba mooy boo nekk ci benn milieu da nga koy jéem a rafetal, teg ko ci siraatal mustaqim. Yaa ngi dégg? Bañ caa def lenn luñ lay xeebe. Loolu soo ko defee rek mën ngaa nekk ci métier ma ba jóge ca Ah, Yàlla nag man ab jaam nag day am nattu, nattu jëm bu ñëwee dañ xam ne kat Babacar mi daa am tey nattu wala Modou Anta, mais mu bañ a nekk luy dëkk. Mais encore une fois daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, carrière bu dee day dem, Yàlla na li ci kanamam dàq li mu passé. Siteu nag produit yu làmb la boo xam ne tey macha Allah. Waaw, Siteu daal comme ni may wax rek, macha Allah daal, Siteu daal Siteu la.
Mais doo ko dugal si Lac 2.
Ah Làmb ji dañ non mag ñi nañ jaxasoo bëri gune yi.
Ah mooy yow luy loolu. Nañ bàyyi caaxaan.
Ah, Boy Niang ngi di bëre ak Balla Gaye. Ama Baldé waroon na bëre ak Modou Lo.
Modou Lo.
Ama ngi ni dem jëli Gris Bordeaux.
Kon yéen ñaar ñi d'accord
Te Bombardier pare na pour
Bombardier naroon naa bëre Reug Reug.
Waaw.
Kon yéen ñaar d'accord ngeen Lac de.
Mais la si bañ Siteu mi.
Bu ko neexee nag, bu bëggee ndëgër laay nag, bu ko neexee.
Waaw.
Mën naa dem ne guy gi 29 avril 2018 lañ bëre woon mën a yow. Kaay may ma revanche.
Tey Modou Anta bu waxee chiffre rek ma daanu.
Ah non si kaay may ma revanche, li may wax yaa ma ko gën a xam, kii ma ko gën a xam. Xam nga tamit mooy loolu.
Waaw, bu ko neexee tam ñaari
ñaari soxna nag la yor, des fois mën naa fàtte mais day jàpp. Comprendre nga? Mais bu ko neexee ne ko may ma revanche. Te nag lii mu andil Papa Sow, bu ci doolee dara, moom ak guy gi day metti de. Guy gi mën na koo daanaat, mais Siteu mën naa fayu de.
Mën naa fayu.
Te aussi tamit bu fayee ci kaw guy gi, day gën a dëgër laay, day gën a am taxawaay bu dëgër. Te popularité bi moom chaque jour day gën a yokk, parce que am na mbër yoo xam ne da ngay toll benn période boo xamante ne comme lim naan bis day ñëw mu jeex. Mais mën nga ko xool ci suñ papa Tafa Gueye, mën nga ko xool ci suñ papa Maam Jambaan, ñoom Mbaye Gueye, keneen ak keneen, buñ génnaa musiba am. Mais comme xam na ko nag, Yàlla baax na. Mais man fi mu ne nii moom, revanche am ak guy gi bëgg naa ko.
Man de li ma xam ne popularité boobu daal, li ma gis kere, li ma seetlu kere jàmm gën, li ko may, li ma gis kere mu def ko loolu bokk.
Waaw, surtout.
Bëre.
Mooy tournée bi ngeen def yéen ñaar.
Waaw, nga xëy Grand Iba dugg ci koñ bi, kër gu ne nga teg fa sa tak 10 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon.
Xale
Te kër goo dugg xam nga waa kër ga, waa kër ga xam nañ la. Maire yaag paa yaag ñëpp. Man kera man wax dëgg Yàlla lool daf ma marqué, fee boobu daf ma marqué ci
Ci yow laa seetaane maire bi ko njëkk a jox combat.
Waaw, maire bi ndeysaan, jamonoy Dabasi bi, Dabasi bi moo ne woon maire jàmm gën si Mbaaw, jamono Ablaye Wade.
Waxtaan bi neex na, mais kontaan naa si yéen.
Ndeysaan.
Jaajëf Alaaji.
Di ko ñaanal daal fee mu dem, Yàlla na fa réussir lañ ko fay xaare, te am nañ ci yàqin parce que suñu rakk la te am na yar. Li mu wax tamit rafet na. Gis nga grand Iba, il fallait que ñuy rafetal soo mën koy duggee marché. Tey man liggéey naa ak Lutte TV ba jóge fa, jaar Leewtoo, jaar Equivox, tey maa ngi les arènes, mais amu ci kenn koo xam ne dinaa daje ak yow sëgg.
Waaw, surtout.
Te loolu dafa am solo parce que àddina lu rafet rek a rafet, lu baaxul kenn du ko fayantoo. Encore une fois, tey bës ni may taxawoo man na, est-ce que dina ko taxawoo ñi muy fay weer? Wallahi barki démb ci mujj, parce que nit daf lu baax si Abdoulaye Mbacke nanu nañ koy fësal.
Fësal ko.
Parce que dama am lu may metti, ma wax ko ko, mu yebal ma ci koo xam ne day faj loolu, woo ko téléphone, yëkkati xaalisam fay ko, ne ma demal. Tey fi ma nekk di fa liggéey nii, bës moo ma fa teg, moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma kaay nga liggéey fii. Yaa ngi dégg? Te yooyu dafa am solo. Tey Modou Anta seen làmb def na fa liggéey bu am solo. Ñu ñaanal ña fa nekk, ka fa des tey suñu rakk sëriñ di xale bu yaru moom tamit, Yàlla na ko Yàlla dimbali mook ñoom fa nekkal, ñoom jibeeg ñoom ñëpp, ba ñoom tamit défi ba nga xam ne nii moom la fa Modou Anta bàyyi ñu jéem ko relever la leen Modou Anta lance, parce que lépp ay défi la rek, mais l'essentiel que na lépp rafet rek. Àddina amul solo te yëpp day jeex quoi.
Modou Anta, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di la sant, di la gërëm, di la wax ne yow aussi tamit, waaw, yàggoo wàcc sur le terrain comme yor seen YouTube. Wax dëgg Yàlla, mais tamit yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax. Ne sponsor yi nañ ñëw jàpp ci bopp. Jënd matériel yeeg yëpp, bu ko defee liggéey bi mën a jëm kanam.
Gën a mucc ayib.
Bu ko defee Alaaji Iba mën a am caméraman. Bu ko defee nga mën a gën a fés, gën a defar say émission ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, Sénégal daal lii la ñu soxla. Ndaw boo xamante bi day créer benn affaire. Tey lii nga créer nii, mën ngaa dem ba jël ci cinq éléments ñu ciy liggéey. Mais am na ñoo xam ne ñi ngi ab xaalis bu ñu doyewul dara, nañ ko génne ñu jàppale nit ñi bëgg a liggéey, ñu dem liggéey. Jaajëf, incha Allah dina ñëw bu suñu wërsëg nekkee.
Mais am naa nag damay wax seen ñaar, yéen ñaar vraiment dama am contentement si yéen. Samay rak yu baax ngeen. Yàlla xam na loolu. Babacar moom depuis yàgg na.
Waaw, loolu am na.
Modou Anta sincèrement fu ma gis sax buy wax ak man day sëgg.
Yow nice.
Xam nga lu ma bëgg rek damay gis sax parfois mu daw di ma ko wutal. Donc loolu seen mbaax moo leen ko may. Te incha Allah liggéey bi amul secret.
Dëgg la.
Secret bi lan la? Job rek la.
Kese.
Job kese, bay sa waar, xam nga. Andil gars yi loo xam ne lu bees sax. Donc loolu moom dama leen koy seede, ay nit ñu baax ngeen. Fi ngeen teg seen tànk foofu la. Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw.
Merci.
Merci sama gars yi.
Jaajëf Iba.
Ok, merci.
Jaajëf.
Jaajëf.